Doy na sëkk buñ teemoon mu doy sëkk, ndax loolu jëmmal na ni dogu mooy li am solo ci doomu aadama. Jëmmal na ni itam yéene ju dëggu ci la suñu borom di xool ba cëral doomu aadama lu rëy. Loolu wane na ni soxna la soo xam ne woon, soxna la soo xam ne la gënoon a rëy di waxe suñu borom dafa doonoon loo xam ne ca la daan teg tànkam, muy alquran. Doon koo xam ne mokkal na alquran, di ko jàng, di ko jàngale itam. Dale ko ci tamit waajuram muy soxna Asta Waalo mi nga xamante ne tamit noonu la meloon ci wàllu alquran. Ndax li sëriñ ba wax ni laa tahjuranhu watluhu muabbida wastambitan ma chita minhu bada. Laa tahjuranhu watluhu muabbida mustanbitan ma chita minhu bada. Min alulumi misla saalixi salaf iz kulluhum min lujji baxrihi garaf wa kullu wasfin fihi madxu rabbina ittasif bihi wastahjina kulla sifatin qad naha al-ibada anha wa janibha taxud rachada. Sëñ Tuubaa dafa wax ni ci alquran ni bu ko gàdday mukk, bu ko bàyyi mukk, nee na del saxoo di ko jàng, te na nga sàkkoo balluloo ci biir alquran lépp lu la soob, lépp lu la soob rek mën nga koo roote ci biir alquran. Ni ki nga xam ni gaa yu njëkk yi fi nekkoon, yi fi newoon, ci géeju alquran lañu tànqe, lañu am lépp ba àgg fi ñu àgg yëpp tamit ci seen borom. Te wépp melo woo xam ne suñu borom ma nga cay tagg ay jaamam, nee na na nga fexe ba melo woowa mel, te na nga sàkkoo ayibal, na nga sàkkoo ñaaw wépp melo woo xam ne suñu borom tere na ko ay jaamam, nee na na nga ko moytandiku. Soo ko moytandikoo da nga làq ak njub. Kon soxna si foofu la nekkoon, doon koo xam ne alquran la doon dunde. Ñi nga xam ne tamit ñoo doon ay njabootam tamit ci loolu la daan dundal. Wax nañ ni sax ci bu njëkk ba liñ daan tuddee, li ñu daan tuddee maanaam lépp, moom bu leen daan waxtaanal, daf leen daan waxtaanal ci meloy gaa yu baax yi ak yenent yi njëkk yi ak yenent yi ak awliyaullahi yi, wàll yi suñu borom yi, ci la leen daan waxal. Ba am na bés booba sëñ bi doon koo xam ne ci zahir tout tànk la, mu dégg soxna si naan inna min da'bi saalihiina qiyaamuhum bil layl. Gaa ñu baax ñi day bu njëkk ba dañ daan def, bu ñu demee ba guddi gi kukk lëndëm lool, ñu jóg taxaw di dundal guddi gi, di jaamu seen borom. Nee na booba sëriñ bi ci melo mi ngi nekk tout tànk, waaye ba mu déggee loola la commencé di dem ca njàkka sañu fa defoon, njàkka dañ defoon ca ëtt ba, di fa commencé taxaw. Te booba la ñu kallaf al ibaada, booba togg guñ ko sax, togg guñ ko xam, togg guñ ko jëf. Waaye dégg gi mu dégg waajur bi di wax loolu tax na su guddee Mu dem ca jàkka ja di fa toog, di fa taxaw, di def loo xamante ni mel lu di def ak jaamoom. Kon ci loolu la soxna soosu nekkoon, nekk ci du jaar ma ciy jaaraat li suñu moom léegi wax, dégg nañ ko ci li nga xam ne noonu la nekke woon ci ron Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali tamit ku ne xam wàccuwaayam ci jamonoom ji nga xamante ne moom la dundoon ko ak ñi nga xamante ne ñooy umara ci yooyu la jamono, diggante Lat Joor ak ñeneen ak ñeneen ci yooyu la jamono, ak taxawaay ba nga xamante ne moom la amoon ci wàllu li ñuy tuddee maanaam alqada, ak na nga xamante ne tamit noonu la feese woon ci wàllu xam-xam, ba mboolem ñi nga xamante ne ci ñi nga xamante ne ñoom la jamono ñu ci bari ci loxoom la ñu jaaroon, ñoo xamante ne buñ ci doon lim danañu lim am ay kanam yoo xamante ni tey kenn ku ci nekk bàyyi nga ci li nga xamante ni moom mooy histoire Sénégal ci wàllu xam-xam, jaar-jaar yoo xamante ne yu rëy rëy. Ba yaakaar naa ni ki ñuy tuddee Abdou Latif al Baghdadi ba mu jógee Iraq ñëw ci Maam Mor Anta Sali la dal. Keroog moom Abdou Latif al Baghdadi moom ànd ak maam Qaadi Ma Jaxate Kala ñu ñëw toog ci lalu Maam Mor Anta Sali. Om Abdou Latif al Baghdadi moomu di nettali ay nettali yoo xamante ni yu yéeme la ci wàllu ay xam-xam, ci wàllu xam-xam. Ba maam Qaadi Ma Jaxate ak xam-xam bu rëy ba, yéemu lool ci Abdou Latif al Baghdadi yi moomu, daal ni ah wooy leen Sëriñ Tuubaa mu bind kii li muy wax ba mu bind xam-xam yi muy dotti, wooy leen ko. Cheikhul Khadim ñëw nekk tuut tànk, mu dégg Abdou Latif al Baghdadi moomu di wax ay xam-xam yoo xam ne yu yéeme yéeme la, yoo xamante ne yëpp yu al-uqul mi nga xamante ne ñoom ñi nga xamante ne ñoom la nekkoon sax dañ cee jaaxle, mu di muy bind li muy wax. Waaye kooku fa mu mujj dafa mujj jox Sëriñ Tuubaa boppam, dafa mujj jox Sëriñ Tuubaa boppam. Te na mu amee mooy Yàlla dafa dogal ca yooyu la jamono nga xam ni ma mu jóge ca Iraq ba ñëw ca Sénégal. Nee na ba ma fay ñëw dara taxu ma woon a jóg lu may koo xamante ne dana jàpp ci sama loxo ba jëmale ma ci suñu borom. Waaye keroog bi mu ñëwee ci bi loolu doxee digganteem ak Sëriñ Tuubaa, te Yàlla dogal mu am loo xam ne xëy na doon na ko jëfandikoo ci yooyu jamono, waaye amu ci woon lu ko leer. Toog ak sëriñ bi, toog ak sëriñ ba bu mujj mu am lu mu génne jëfandikoo ko ci kanamu sëriñ bi. Ba ci yàgg mu ne sëriñ bi wax, lan ngay wax ci lii, lan nga wax ci lii? Sëriñ bi ni ko ah defal li ngay def rek te bañ a laaj. Mu ne ko ah kañ danaa la ko laaj, ndax mbir la moo xam ni ay wax da ca nekk, bayna muhallilin wa muharrim, am na ñu koy daganal waaye am na ñu koy araamal. Mu ne waa cagam noonu la de, damaa yaakaar ne ca Laxdari yu ma ngay wax ne laa yanbaghi li mukallifin an yaf'ala shay'an hatta ya'lama hukma Allahi fii. Doomu aadama day warta jëf dara wala muy def dara lu may dafa xam lu ca Yàlla àtte. Te ca buntu ba la commencé, ci buntu Laxdari, mu ni teg ba mujj mu jóg jël jumtuwaay yooya mu yor woon yépp dem wàq ba mu xóot mu suul ko ci. Ñëw ni ko maa ngi lay waatal ni bàyyi naa ko bés ni ki tey, maa ngi lay waatal ni bàyyi naa ko bés ni ki tey, ba noppi jox Sëriñ Tuubaa boppam. Am na sax ñoo xam ni ñu ko ca am luñ ko ca wax, waaye mun leen man Iraq gëm a jóge ba agsi ba fii, Te wut ku ma doon tegtal, la ma doon wut ci jëmm ji rek laa ko gisee, la ma doon wut ci jëmm ji rek laa ko gisee. Ca la Sëriñ Tuubaa waxee ay abyaat yu bare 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 ngir gàttal, waaye ngir wax ni la ko yóbbu foofa mooy fa mu namp taloo ci bii ab bi nga xamante ne fa la jóge, ci ñaar ñi ko séq, ci ñaar ñi ko séq, mooy soxna Jaaratullah ak Maam Mor Anta Sali. Ndaxte waajur la woo xamante ne dafa dëkk ak boromam. Jaaratullah mooy koo xamante ne dafa dëkk ak boromam te dundul sax loo xamante ne lu bari la ci ab lim, 33 at rek la dund. Waaye ma ni moo ñu amal kooku nga xam ne sharqan wa garban, penku ak sowwu, ñoom ñëpp mujj nañu màbb jëm si wut si ko ngir njariñ ñi nga xamante ne moom la làmboo, ak li nga xamante ne moom la ko Yàlla fàggul, ak li nga xamante ne moom la ko Yàlla defal. Ci loo xamante ni mboolem awliyaullahi yi nga xamante ni ñoo jamonante ak moom, kenn ku ci nekk indi nga ci ay seede yoo xamante ni yu wér, kenn ku ci nekk jox nga ko li ñu tudde raayatu as sax bantu jiitu bu mu yor. Waxuma loolu, waaye ñi nga xam ne sax ñu fàddu woon lañu, kenn ku ci nekk bëgg nga ci li nga xamante ne moom mooy daraja ak kàttan googu nga xamante ne moom la ko suñu borom def muy Sëriñ Tuubaa. Maa ngi fàttaliku léegi nii rek, léegi nii benn mbokk mu doon wax ne man de li ma jaaxal mooy sama waajur wi ni mu toll ci Yàlla ak ni mu màgge ci Yàlla, te ab këwri di ko xatt, di ko xettali. Ab këwri mooy nit ku ñuul, ndax booba li ko waral mooy dafa am ku ñuy tuddee Cheikh Ahmad ibn Budd. Ahmad ibn Budd mi ngi nekk fële ci Mauritanie. Jamono yi nga xamante ni Serigne Touba yóbbu nañ ko Mauritanie, xam ngeen ni mi ngi àndoon ak Cheikh Saad Abi, mu doon nga xamante ni moom lañ ko naar yi, moom lañ ko tubaab yi mujjoon bàyyi, moom lañ ko mujjoon booleel ginnaaw bi nga xamante ni jóge na ci Raboot ba ñëw Sénégal, ñu koy delluwaat foofu. Mu ànd ak moom di dem di sanc ay barab, di dem di sanc ay barab ak di jàllantu ba am ay bis boo xamante ni dafa wax Serigne Touba, Serigne Touba ni ko mu Serigne Touba mënta dem, Serigne Touba mënta dem, ndax booba temps, booba yooyu jamono ñoom dañuy tàmm lu ñu tuddee raay, mooy sàmm, te dañuy taamu fépp foo xamante ne ñax ma nga fa ngir ñuy mën di fa sàmm seen gàtt. Waaye Serigne Touba comme buy jóg ci ndigal lay jóg, buy toog tamit ci ndigal lay toog. Jamono ba mu ko waxee ne ko kaa ñu dem, mu ni ko mënta dem. Ñi nga xamante ne ñooy dongay naar yi fa nekkoon jàppoon ne nag moom mooy sëriñu sëriñ bi. Mu xamal ko ne mu ñu ñëw wax ko ko, waaye mun leen seen tontu dana ñëw, seen tontu dana ñëw, seen tontu dana ñëw. Wante moom Cheikh Saad Abi moom ci yooyu jamono ca la ko fa bataaxal bu jóge ci gouverneur général ñëw wax ko ni ko na sax ci benn barab boo xamante ne saa yu ko soxlaa fekk ko fa, na sax ci barab boo xamante ne saa yu ko fa fekkaa soxla ko. Ca foofee fa la mujj nekk ba li nga xamante ne noonu la faatoo. Waaye li ma wax ni léegi Cheikh Ahmad ibn Budd mu nekkoon wàllu bu mag bu mag ci Mauritanie, am loo xam ne bés boo xam ne Serigne Touba ci boppam dafa yónni ku ñuy wax sëñ Ibrahima Amar muy jëm si Ndar ngir wutal ko benn téere boo xam ne al imaamul Qastalaani moom moo ko bind, mu nekk ñaari xaaj. Mu ñëw ba Ndar, mu ñëw ba Ndar, wër ko wër amu ko, wër ko wër amu ko, mu dellu siwaat. Bi mu dellu siwaatee booba Mauritanie ñëw laa ñëw ci benn dëkk, am koo xam ne daf ko fa xamoon, muy monsieur, am koo xamante ni daf ko fa xamoon, mu dem fa ngir di ko ziyaar. Ba mu ñëwee mu laaj ko: yow lu doon say tànk?
Mu ni ko man day ku tedd ki def maa yónni woon ay téere yu ma ko doon wutal, muy almawaahibu alladuni lil imaam al-Qastalaani, waaye wër naa ko, sonn naa ci lool, waaye day am bopp. Mu daal di ni ko, mu daal di jóg ci saa si dem ci ay kàggoom, génn fa ñaari xaaj, ñëw jox ko ko, ni ko soo demee nee ko maa ko ko jox, maa ko ko jox addiya lillahi wa li rasulihi, maa ko ko jox addiya lillahi wa li rasulihi. Nee na ma bëgg ca lool, bi ma demee jox ko Serigne Touba, Serigne Touba gën caa bëggati ci lool. Ba am jamono boo xam ne nag Yàlla dogal na moom mi ngi waaj a wàcc liggéey. Serigne Touba yónni ay ndaw, yónni ay ndaw ca dëkk ba mu nekk, te mu nekk doxub ñetti fan, te mu nekk doxub ñetti fan. Ba mu yónnee ndaw ña ni leen jox leen bataaxal boo xamante ne bataaxal bu njaal la ci ñi nga xamante ne ñooy doomi way doomi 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 kilifa googale. Ñoom ba ñuy agsi ca fajar ci la tase góor googu di dox, ba ñuy agsi la tase muy dox ba ak njabootam dugg ci biir jàkka ji ba génn ba taxaw. Ba ndaw yi Sëriñ Tuubaa yooyu ñëwee, ñëw ni ko ñun de Sëriñ Tuubaa moo nu yabaloon ci njabootu Ahmad ibn Budd ngir di ko joxe ci moom ak njaal. Ñoom dañ ni ñun day li ñu gën a jaaxal mooy fa Sëriñ Tuubaa nekk ak fi ñu nekk day pour dem fa ñetti fan la ci ab dox. Te itam suñu kilifa gii mi ngi doog a génn àdduna ba ñu koy doog a dugal ci jàkka ji, te xamuñu lan moo ko wax Sëriñ Tuubaa. Ba am kenn ku ci ni te ma waaye man la ma ci gën a jaaxal mooy suma baay ni mu toll, ni mu toll ci Yàlla, te ab këwri di ko xettali, ab këwri moom mooy nit ku ñuul. Sëriñ Tuubaa bind benn xasida boo xamante ni mbiru Cheikh Ahmadou Boutou moom da ci wax, ginnaaw bi mu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax ni laqad jaa ruuxul qudsi maa kasirin min al malaikati, maa kasirin min al malaikati xiina Ahmad ibn Budd li xuduuri wafaati Ahmad ibn Budd, li xuduuri wafaati Ahmad ibn Budd, wa zalika li xusni zannihi bil abdil xadim. Mu ni Jibril alayhi salaam dañ wàcc na ci asamaan ànd ak malaayika yu bare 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 ngir teewe si bis bi nga xamante ne ci la Ahmad ibn Budd di génn àdduna. Te dara waralu ko nag lu may njort, rafet njort bi nga xamante ne moom la amoon ci sëriñ ci jaamu bi di Sëriñ Tuubaa. Te dara daralu ko lu may rafet njort bi nga xamante ne moom la amoon ci jaamam bi di Sëriñ Tuubaa. Te dafa waxoon Sëriñ Tuubaa ni ko dama bëgg nga nuyul ma Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dama bëgg tamit nga nuyul ma sama maam Cheikh Ahmadou Tidiane. Sëriñ Tuubaa bindu ko leetar ni ko sa maam Cheikh Ahmadou Tidiane nuyu na la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu na la. Sa maam Cheikh Ahmadou Tidiane nuyu na la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit nuyu na la. Ma ne kookee mooy moom la maam Jaara Buso, moom la maam Jaara Buso mooy meññ. Kooka nag moo ñu xamal ni àdduna day dafa gàtt, moo ñu xamal ni àdduna day dafa gàtt, te doomu aadama bu ne war naa xam ni faw ci laxas delluwaat ci boromam rek lay mujj. Cegam ca ngay mujj nag, te lépp loo xamante ne loo def da nga taxaw ci kanamu bu borom bi. Kon day war ngaa góorgóorlu bu baax a baax, war ngaa góorgóorlu bu baax a baax, te takku ba dëgër, te mus te fexe ba daw luy seytaane. Mu wax ne wa baadu faalam ya axi anna alxayaata qalilatun jiddan faraqib alwafaat. Na nga xam ne dund lu gàtt gàtt la, kon na nga fukk lu dee. Fa kullu amrin takrahu alximaama fiihi fala tasif lahu almalaama. Lépp loo xamante ni bañ nga dee fekk la ca, nee na bu ko jox mukk sa yitt. Lépp loo xamante ni bañ nga dee fekk la ca, bu ko jox mukk sa yitt.
Wa kullu ma tuhibbu an tamuuta fiihi if'alanhu qabla an yafuuta. Lépp loo xamante ni tam bëgg nga dee fekk la ca, na nga ko def balaa laa faat. Lépp loo xamante ni bañ nga dee fekk la ca, na nga def loola balaa faat. Kon loola la muy wax, la mu ci jublu mooy nit ki waxtu ne war naa xam ni war naa gën a takk bu baax a baax te gën a daw seytaane, te xam ni seytaane noonam la boo xamante ne bu koy yàqal la, boo xamante ne bu koy gàllankooral ci lépp lu mën ci waxtu wu nekk. Mu war a góorgóorlu fexe ba lépp loo xamante ne lu ko yàqal la, loola mu daw. Damay wax ni pexem seytaane ci doomu aadama day lu rëy a rëy la, ba nit ki bu ko bàyyi woon xel day du gëmm benn jamono. Dana ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, ndax ci yàqal ko dong la nekk. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala dafa bind doomu aadama ci ñetti xeet. Am benn boo xam ne dafa def ci ñoom li ñuy tuddee al aql, xel, waaye deful ci ñoom li ñuy tuddee shahwa, bànneex. Ñooñu ñooy ñan? Mooy xeetu malaayika. Yàlla dafa def ci ñoom xel waaye deful ci ñoom bànneex. Bindaat beneen xeet, xeet woowa mooy xeetu bahima, mooy bàyyima. Suñu boroom dafa def ci ñoom bànneex waaye deful ci ñoom xel. Bindaat beneen xeet, def ci ñoom xel ak bànneex, te kooku moom mooy doomu aadama. Doomu aadama bi nag bu fexee ba boole ñaar yooyu, bu fexee ba maîtriser li nga xamante ne moom mooy shahwaam, bànneexam, bu fexee ba maîtriser li nga xamante ne moom mooy shahwaam, bànneexam, dana dem ba raw malaayika. Waaye bu demee ba bànneexam war ko wala maîtriser wul bànneexam, dana dem ba gën a suufee bàyyi ma. Moo tax suñu borom di wax ne in humu illa kal an'am bal hum adallu sabila. Doomu aadama dana egg ci ak yiwadi, dana egg ci maanaam ak suufe, dem ba tolloo ak bàyyi ma, te dara waralu ko lu may te na nga xamante ne noonu la jëfe. Kon doomu aadama dafa war a xam ne am na responsabilité ci kaw àdduna. Suñu borom moo bind asamaan, bind suuf, te ñaar ñooñu rek day kéemtaan la de ci képp koo xamante ne kuy xalaat la. Ba nag mu wàcce doomu aadama ci kaw suuf, lu tax? Ngir mu dundal suuf, te lépp loo xamante ne lu nekk la ci kaw àdduna nag, doomu aadama boobu moom mooy sangam. Kon nag doomu aadama wërta topp mukk nag bànneexam ba wàcc jëm ci suuf, waaye dafa war a topp li nga xamante ni moom la ko Yàlla not bànneexam ba mën a jëm ci kaw. Bu notee bànneexam jëm ci Yàlla, waaye waxtu woo xamante ni bànneexam not na ko mu jëm ci suuf ba dem ba mujj, dem ba mujj ba nekk mala. Kon doomu aadama war a bàyyi xel loolu ci loolu yu sew yooyu ci biir, ba tax lépp loo xamante ne luy gàkkal xolam la, luy gàkkal xolam la, mu fexe ba mu dàq lool. Te liy gàkkal xol nag mooy li nga xamante ni moom la ñuy tuddee al axlaaq al mazmuma, mooy jikko yoo xamante ni ñu ŋàññ. Loola waxtu woo xamante ne nekk na ci biir xolu doomu aadama, li nga xam ne moom mooy bu nekk ci xolu doomu aadama, seytaane day daal di mën a am possibilité ci wàcc ci xolam. Waaye waxtu woo xamante ne set na wicc, bu tuddee Yàlla rek, bu même seytaane bu fa jaaree, bu tuddee Yàlla rek, seytaane sa daw. Waaye bu fekkente ni setut tam ak loo tudd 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 Yàlla, du tee seytaane nekk ci sa biir xol. Loolu nan la koy mën a misaale mooy bu fekkente ne woon tey dangaa yore li ñuy tuddee yàpp, wala nga tur yor mburu ak lu mu mënti doon, bu fekkente ni xaj xiif na, bu fekkente ni xaj xiif na, bu fekkente ni yooyu mën a wax dara, boo ko nee acc rek mu daw. Waaye bu fekkente ni xiif na day bokk te nga yor yàpp wala nga yor loo xamante ni lu mu soxla la, boo ko nee acc du tax mu daw. Lu mu yàgg-yàgg dana la song ngir jot la nga yor. Kon nag bul yor bagage yi seytaane ba noppi di daw seytaane. Boo yoree bagage yi seytaane, faw seytaane dal song la, te bu la songee dana dal sa kaw, te tey dana la mënal. Moo tax suñu borom di wax ne inna seytaana lakum aduwwan fattaxizuhu aduwwan. Seytaane seen noon la, na ngeen ko jàpp muy seen noon.
Ndax Ibrahim ibnu Adham dañ koo waxal ni ko maa baaluna nad'u llaha wala yastajibu lana. Waaw, lu tax ñuy ñaan Yàlla te Yàlla du ñu nangul? Lu tax ñuy ñaan Yàlla te Yàlla du ñu nangul? Te suñu borom moo wax ni ud'uuni astajib lakum, ñaanal leen ma ma nangul leen. Mu ni ko li anna qulubakum mayyita, seen xol dafa dee. Wa ma allazi amaataha, waaw lan moo ko rey? Mu ni ko samaanu xisal, juróom-ñetti mbir moo ko rey. Bu njëkk ba mooy araftumullaha walam taqumu bi xaqihi. Da ngeen a xam Yàlla bu wér, xam ngeen Yàlla bu wér, waaye àq suñu borom deful la war ci suñu borom defu leen. Xam ngeen Yàlla bu wér, waaye la war ci suñu borom defu leen. Wa qara'tum alqur'ana wa lam taqumu bi xuduudi. Jàng ngeen alquran la ka dalee ci alif lam zalikal kitab ba ca minal jinnati wa naas, waaye nag la ca suñu borom tere lépp defu leen, la ca suñu borom tere ak la mu ca digal lépp defu leen. Qara'tum alqur'ana wa lam taqumu bi xuduudihi. Jàng ngeen alquran waaye la alquran wax defu leen ko. Wa qultum nuhibbu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa lam taamalu bi sunnatihi. Nee ngeen itam ne bëgg nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye la nga xamante ne mooy sunnaam sax defu leen ko. Wa qultum naxsha al mawta wa lam tastaiddu lahu. Nee ngeen ragal nañu dee itam, waaye waajalu leen dee. Nee ngeen ragal nañu dee, ragal nañu dee, waaye waajalu leen dee. Kuy waajal dee dana am noo mel. Wa qaala taala inna shaytaana lakum aduwwan fattaxizuhu aduwwan. Yàlla ni tamit seytaane seen noon la, jàpp leen ko muy seen noon. Fa waata'tumuhu ala almaasi, ngeen ànd ak moom ci tànk bu seytaane jog gi jëm ci ay mooy, ngeen ànd ak moom joggi ca tànk yooyu. Fa waata'tumuhu ala almaasi, ngeen ànd ak moom ci ay mooy. Fa waata'tumuhu ala almaasi, ngeen ànd ak moom ci ay mooy. Wa qultum naxsha almawta wa lam tastaiddu lahu. Ngeen ni dañoo ragal dee, waaye waajalu leen dee. Ngeen ni dañoo ragal dee, waaye waajalu leen dee. Wa qultum naxaafu nnaara fa arhabtum abdaanakum fiha. Ngeen ni dañoo ragal safara ba noppi fab seen yaram yi dur ruur ko ci biir safara. Ngeen ni dañoo ragal safara ba noppi fab seen yaram yi ruur ko ci biir safara. Wa ida qumtum min furashikum ramaytum uyubakum waraa zuhurikum waftarashtum uyuba annaasi amaamakum wa asqattum rabbakum fa kayfa yastajibu lakum, fa kayfa yastajibu lakum. Te bu seen tànk ni cëpp ci seen lal, bu ngeen yeewoo seen tànk ni cëpp ci seen lal, la ngeen di def mooy fab seeni sikk yéen def ko am mbuus sànni ko ci seen ginnaaw, ba noppi lal sikki jaamur yi, def ko lal seen sikki jaamur yi seen kanam, lal sikki jaamur ci seen kanam, merloo seen borom. Waa kooku ana lu mu leen di nangulee? Ana lu mu leen di nangulee? Mënta nag. Moo di kon li gën a rëy ci doomu aadama te gën a tuuti ci doomu aadama mooy xol. Cër moo gën a rëy ci doomu aadama, cër bu tuuti waaye moo ci gën a rëy, mooy barab bi nga xamante ne tamit moom la suñu borom di xool, xoolul feneen. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Yàlla du xool ni ngeen mel, du xool itam li ngeen am ci alal, walakin yanzuru ila qulubikum, waaye ci seen xol lay xool, ci seen xol lay xool. Moo tax ñu bëgg jullit bi ci boppam ak am nu mu mel, te loolu nag ci la mooy suñu dénkaan, suñu kilifa ci ñun. Ma ne ku nekkoon ci njaareem cay jamono gis na mu meloon ak.
Na meloon ni màggal moo xam xew, wala meloon ni aj moom moo xew, meloon ni kaaba gi la ñuy xew moom moo xew, te kenn ku ci nekk yaa ngi ca dang-dang yoo xam ne kenn xamul nu mu mel, ngir sàkku rek ngërëm. Kenn ku ci nekk defaru ba mel noo xamante ne yéeme na, jéggi na laay. Sëñ Tuubaa dund ak ñoom ci climat boobu. Waxuma ci jëlal naa sax maanaam fa mu sosoo ci sos daara yi mu doon sos ak ñi mu doon sos ak ñi mu leen doon yar, ba bu demee ba am lu koy xaw a nuru njaxas mu delluwaat sancaat beneen dëkk ak yeneen ak yeneen. Waaye mu dem ba def ay doomu aadama yoo xamante ne dañoo mujj nekk maanaam ay exemplaire, créé loo xamante ne ñu njëkk ñi tere woon nañu ci def lu mel noonu, te mooy takwin al madinatu al fadila. Mooy maanaam li ñu al madina al fadila moom mooy dëkk boo xamante ni bi gën, boo xamante ni boo doon seet maanaam ay boo doon seet ay échantillon da nga ko jëlee échantillon yoo xamante ni kenn ku ci nekk modèle lay doon. Am na ñoo xamante ni su ma la tudd rek doy na, kenn ku ci nekk defaru nga ba defar ay mbooloo yu dul jeex, ba defar ay mbooloo yu dul jeex. Waaye li am solo daal mooy ñu jàpp ni àdduna lu néew lu gàtt la, ba tax na am na lu ci xajut. Lépp loo xamante ni lu ngërëmul suñu borom nekk nekkul, loola la ca gën mooy nga fexe ba daw ko sa kem kattan. Ni ki nga xam ni soo gisee luy fàdd da nga daw sa xilu bakkan, nga fexe ba daw loola, te xam ni bis la boo xamante ni bés ba kat bés bu rëy rëy la. Te Sëriñ Tuubaa daana wax ni waxtu woo xam ni bis booba day bu taxawee, Sëriñ Abdou sax moo ko nettali ni ba mu jug moom ba nga xamante ne ay mboolam rek ñu ñuy jug, kenn ku ci nekk di ràmm di ràmm bañ ni waaw ana ki nga xamante ni moom ba mu jógee ba ñu tuddee turam bi ba léegi ni gisaguñ ko te mu ay mboolam rek ñoom moom moo jóg. Kon nag ku ne war ngaa fexe ba bokk ci ñooña, ndax kooka mooy ka nga xamante ni boo ko fay si biir ëpp booba, mooy ka nga xamante ni moom moo topp moom mooy ka toppoon ci ay ndigal Sëriñ Tuubaa te mel na nga xamante ni noonu la bëgg, noonu la meloon. Ñu fexe ba laawante biir, ñu fexente ba yéenante jàmm, ñu fexe ba bëggante, ñu fexe ba jéggalante. Képp ku la def lu dul loolu nga jéggal ko li wajhillah, nga baal ko li wajhillah. Ndax dañu nekk ci jamono boo xam ne bu metti la. Waaw kay. Wa man asaa, la mbokk ma waxoon di ko digal benn mbokk ni ko fi za zamani allazi amma alfasaadu bihi wala takaadu tara wala tara ahadun fihi yusaafika fa gaddi tarfaka la tafas axi abadan wala takunan tuaadi man yuaadika. Naan ko ci jamono ji nga xamante ne jamono joo xamante ne yàqu daf ko daj kap ba doy waar lool, ba daanaka sax doo xaw a gis kuy sellal. Mu ne ko la ma lay digal mooy fa gaddi tarfaka, na nga gëm sa bët, laa tafas axi abadan, bul lañ bët, bul lañ bët mukk, wala takunan tuaadi man yuaadika, ku la noonu bu ko noonu mukk, wala takunan tuaadi man yuaadika, ku la noonu bu ko noonu mukk, laa tarfaan xutwatan illa wa tarfauha ila alladi kaana anhu lbarru yajzika. Jéego booy jéggi, jéego ba nga tey tegu ne la wóor ni soo ko defee Yàlla dana la fay, waaye bu la ci dul fay rek, boo ci yaakaarul fay suñu borom bu ko def. Laa tarfaan xutwatan illa wa tarfauha ila alladi anhu kaana albarru yajzika.
Lamb leen addiya Sëñ Tuubaa.
Wasaawi ahla alghina walfaqri fiika.
Addiya Sëñ Tuubaa.
Wa man walfaqri fiika wa man asaa fa saamixhu wasil abadan min qaatin haatikin bilqalbi yamika. Ne mu ne ku la def lu baax, ku la defal lu ñaaw, na nga ko defal, da ko defal lu baax. Koo xamante ni ku la tooñ, na nga ko jéggal. Ku la dog tamit, ku la dog tamit, na nga ko jokk te Yàlla tax.
Wasaawi ahla alghina walfaqri fii wa man ataa yasummu wa man qad kaana yutrika. Te itam na nga fexe ba boole yemale koo xamante ne ku am ak ku ñàkk, na nga fexe tamit ba yemale ku ñëw ku lay tagg ak ku lay ŋaññ. Wa sabru wal afu wal ihsaanu min chiyamin turdi l ilaha wa lil xayraati yurdika.
Lamb leen addi yi mu ñëw, lamb leen addi yi mu ñëw.
Bale, jéggale, baale ay jikko la, ay màndarga la yoo xamante ni dana gërëmloo Yàlla, dana bégloo Yàlla, te itamit dana la xiirtal jëme ci lu baax. Kon nag yooyu ay mbir la yoo xam ni war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax ci jamono bu nekk. Te itam rek ñu xam ni
Lamb leen addi yi mu ñëw, addi yi.
xam naa dañ koy rek tënk. Bari woon na suñ ci, waaye xam naa ñu tënk ko rek ba beneen jamono incha allah. Waaw, ñu tënkaat ko ba beneen jamono. Waaye am nañu koo xam ne moom war nañu sant suñu borom bu baax a baax. Waaw, sant bu baax a baax rek. Waaw, Cheikhul Khadim, waaw, sant bu baax a baax nag. Waaw, tey fexe nag ba lépp lu ñuy def rek mu dëggu ci ñun, te lépp lu ñuy def tamit ñu sellal ko li wajhillah. Suñu kem kattan nag ñu di ko def, suñu kem kattan ñu di ko def. Suñuy bëgg nañu bëgg ngir Yàlla, suñuy bañ nañu bañ ngir Yàlla. Moom la Sëriñ Tuubaa doon wax: bihi uaadi wa bihi uwaali fa huwa alqadirul aali mutaali. Ci Yàlla laay noono, ci Yàlla laay bëggee, ci Yàlla laay bëggee, ci Yàlla laay noono. Te loolu mooy bi muy wax ak nasaraan yi ak yahud yi. Yaa ayyuha alyahud wannasara baarisumul muntaqima aljabbaara. Yéen yahud, yéen nasaraan, yéen a ngi léewtoo, yéen a ngi léewtoo ku mën a fay, yéen a ngi léewtoo ku rëy, yéen a ngi léewtoo ku mag. Subhanahu huwa alxalimu wassabuur bi xilmihi baarizahu kullu kafuur. Tudd naa sellam nga, mooy aji lewet ja, mooy aji muñ ja. Muñ gi mu muñ ak muñ gi mu muñ ak lewet ji mu lewet, képp ku koy sóobu rek ki ko sóobu muy suñu borom. Baarazahu kullu kafuur, baarazahu kullu kafuur. Dem ba naan leen lastum ala cheyin iza lam taamalu bi ma bihi jaa al mufaddilu. Jàpp leen ni nekku leen ci dara, nekku leen ci dara bu ngeen jëfewul woon li nga xamante ni moom la leen moom la indi. Ni leen rajaau jannatin bila taatin bi sunnatil maahi gururun yaati. Yaakaar àjjana, yaakaar àjjana, yaakaar àjjana te tegoo ko ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waru la, waru la, waru la. Rajaau xubbi rasuli maa buxdi xubbillahi maa buxdi rasul safahatun wa xururun yaati. Bëgg Yàlla, bëgg Yàlla ba noppi bañ yonent bi ak dese la, ak càggante la, ak waru la. Inna mahabbata al ilahi la tunaalu illa bi qaffi Mustafa baabi nawaal. Bëgg Yàlla mëne su ko mën a am mukk lu may ci bëgg yonent bi nga xamante ne mooy buntu may, mooy séddale ëllëg. Loolu leen wax ci jamono boo xamante ne daj na lu ne. Kon nag ñu gën a sant bu baax a baax Yàlla Sëriñ Tuubaa defal nu ñu war na ak wàlla xera lépp loo xamante ne moom lañ fi jàng ci ay xaraf, lépp Yàlla ñu ko suñu borom nangul te def ñuy nekk ay dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, barke Sëriñ Tuubaa. Yàlla ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. والطف بنا وقونا
Nangu leen ñaan. Amiin.
Amiin. Barke Sëñ Tuubaa.
Ya rabbi kun li wala tuxzini dunya.
Amiin. Amiin. Allahumma amiin. Barke Sëñ Tuubaa. Amiin. Jëf waay, jëf li leen.